Ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli nu.
Bu ko defee, les internautes de Ngar TV, ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Mourtala Falilou, nekk ba tey ci dalu waa Xombali, muy ñuy sunu mbokki taalibe yu baax a baax. Bu ko defee, dañuy jox kenn ci jëwriñ yi, Serigne Ahmed Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi afi alhamdulillah wala illa bazin. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, di leen di jaay jëfal tamit ci seen liggéey bu sell bi, di ñaan lépp lu ngeen ci séentu rek, Yàlla ngeen ci gis lu kawe seen jot ci daraje Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Fadal mën na ko te Yàlla na leen ko defal. Fépp fu ñuy dégg télé yi rek, Yàlla nañ leen fa dégg ci barke Sëriñ Tuubaa. Ah, jëwriñ ji nag mooy jëwriñ maam Cheikh moo fi nekk, kon ni ko suñu mag jee waxee di Abdou, ñoom ñoo yoroon liggéey bi, tette ñu ci lag lépp lu ñu xam ci ñoom lañ ko xamee. Bi ñu màggee rek, daanaka ñoom ñu ci bari dañoo génn, waaye ba tey génnuñu ci daara ji, ndaxte bu ngeen gisee berne yi di ngeen xam ne ay tuut tànk rek mënuñu ko. Lépp seen ak njàmbaar ak seen ak pasteef, setaanuñu benn yoon. Dañuy boole seen àddiya di indi seen ñaq di ci boole, ñu àndandoo di liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal, di ci sàkku ngërëmul Cheikh Mourtada mu Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax ñun suñu Mourtada mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Mu boole ñoog ak ay jëriñ yu baax. Wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu jokkoo ci sëñ beeg léegi mu ngi bëgg a ëpp 10 at. Lu ci mel ne jëriñ Elage mii, ñoom ñoo ñuy recevoir chaque année. Bu ñëwee la, wax dëgg Yàlla, dinañu dalal, donte ñu dinañ indi ay xewal, ay berne sax, waaye ñoom teewut saa bu xewal jotee ñu indil ñu, bu berne jotee ñu indi ñu, dañu nemmeeku ba xam tëdd nañ, dañu nemmeeku ba xam yeewu nañ. Wax dëgg Yàlla, sonn ñu fi benn yoon. Ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor organisation, ñoom ñoo ñuy recevoir fii. Man la kii mooy jëwriñ ji, daanaka man duma ci dara, mais man maay administrateur, man maay yor wàllu administration bi. Bisimilah, jërëjëf.
Macha Allah, sëñ bi, li nga leeral am na solo, macha Allah. Yow, comme nee nga doo jëw, doo bokkoo si jëw daay jëwrin nga sax nag, ndax ni nga def nii, macha Allah, ku ñëw doone la doo jëwrin. Maanaam jëwrin bi ci ban lan la la jox ci wàllum daayira?
Waaw, daayira bi nag moom daanaka mooy suñu lépp, ndax ni ñun Yàlla dañoo dimbali ba ñuy jàng daan def classe cinquième lañ commencé tàbbee ci daara ji. Te jamono ji bu dee ay licence, bu dee ay diplôme, suñu borom may nañ ci, alhamdulilahi rabbil alamin. Boobu ba tey ak ñoo ngi ci benn yoon, bàyyiwuñ tamit. Te tamit bu ngeen gisee tamit ni mu amee rek, nga xam ne ci ndimbalu Cheikh maam, ci ndimbalu Cheikh Mourtada la, ndax ñun duñu dara te tamit mënuñu dara, waaye ku baax ki bi ñu àndeek moom ba tey dañuy gën di sant Yàlla, di gën di sant Cheikh Mouhamadou Fadal. Amaana de maanaam ak taalibe moom li ñuy jaay ak taalibe, képp kuy wër kër Sëriñ Tuubaa, boo ñëw ci kër Sëriñ Mouhamadou Fadal mii, da ngay toog daal di naraw, ndax xam na ni kii nga xam ne kii lañ am, li Sëriñ Mourtada, li Cheikh Mouhamadou Fadal daan wax rek, ki ñu am kenn amu ko, nañ ko fonk baax te ngoy ci. Waaye ñun ñii tamit waa Khombole, kii ñu am muy Cheikh Mouhamadou Mourtada, kenn amu ko, nañ ci ngoy te sax ci. Ndaxte bu ngeen xoolee, waxuma ne nitu àdduna yi rek, mais nit ñi nga xam ne dañoo àgg ci suñu borom, saa buñ ko gisee duñ am sago ci moom, rawatina ki nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa tey, Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Fa, di Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Mouhamadou Mourtada moom saa bu ko gisee day tàggoog sagoom, ndaxte daan na ko wax naan ko: yow de xet ak taalibe damay xeeñ, te saa bu ma la gisee rek dama koy xeeñcu. Laataa muy toog ci xalifa bii, Cheikh Mouhamadou Mourtada mi, saa bu ko siyaaree danaan ko jëwriñu jëwriñ yi. Bi mu toogee ci jal bi, mun ko ginnaaw la toog naa ci jal bi, damay jël jëwriñu jëwriñ jóg roofal la ko, jox la ko. Mooy képp kuy murit, nga xam ko nga ñàkkaa xam, Cheikh Mouhamadou Mourtada mii mooy sa jëwriñ. Doxe ko nag, mate ko ci fànn yëpp nag, di ko dund ci sunna ak diine. Di santaat bu baax tamit, gis ngeen ñi ñu àndal lii la, du daayira bu ndaw. Yaay jëwriñ ji mu ngi fi, xam naa bi ngeen doon wax dafa nekkoon ci waañ bi moo tax indi wuñ ko, mais ni mu amee jëwriñ ju góor noonu lañu amee soxna yi kan kenn ku leen jiite, ku tudd soxna Xadi Njaay, mu ànd kaak ay jigéenam, ñoom ñoo nekk ca waañ ba. Bi bis bi teeroosee, weeru rajo bi laa wax, bi mu teeroosee ba tey dañ daan def ay limu xasida, ay limu kaamil, ay limu salaatu ala nabi, di ko jagleel Cheikh Mouhamadou Fadal. Daayira bi nag moom mu ngi nii, sàkkuwuñ leen lu ngërëmul Cheikh Mouta, sàkkuwuñ leen lu ngërëmul Sëñ Tuubaa. Di leen jaajëfalaat bu baax rek. Amaan dañoo mën a wut wax ci mbooloo, Moo tax waaye ñoo ngi koy daggee foofu di leen di rafetlu. Wax dëgg Yàlla, tànk yi ngeen fi dox, Yàlla nekk tànk yiw, te lépp lu ngeen ci séentu rek ngeen gis ci lu kawe seen njort. Fépp fu ñuy dégg lu baax wala télé yu baax, Yàlla leen fa dégg, ndax yéen da ngeen a bokk ci liy tasaare ak diine, te diine li koy tasaare suñu borom da cee war a teg loxo bu baax, ndaxte ku amul diine dem ca leneen la rek. Di leen jaajëfal. Wax ji gudd na lool, tasaaroo na lool, waaye xanaa di ngeen ñoo bett rek moo waral mu tasaaroo noonu, waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di cant, di nuyu tamit mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo fi ñëw tey di def benn interview, muy waa Ngar TV. Ñu ngi rafetluwaat bu baax seen liggéey, di ñaan it seen télé bi fépp fu ñuy dégg télé bu mag rek ñu ko fay dégg. Bu loolu weesoo tamit, di feeñalaat suñu mbégte ak suñu contentement ci li nga xamante ni mooy màggalu Serigne Fallou gi, ndax ñun nag ay taalibe lañ, ay murit lañ, te it amuñu ku dul Serigne Fallou, gëmuñu ku dul Serigne Fallou, bëgguñu ku dul Serigne Fallou. Moo tax bis bi moom saa bu ñëwee maam duñ def leen lu dul mbég, ànd ceeg contentement. Bis bi nag niñ ko taxawale mooy ci suba ba léegi dañ fiy jàng alxuraan. Ginnaaw njàngum alxuraan bi ñu jàng ay xasida. Noonu la ñuy màggale bisub Serigne Fallou bi, boole kook ay bernde. Noonu mooy li nga xamante ni noonu la ñuy màggale bis bi.
Yéen sëñ bi, yow yaay jëwrin wi, jëwrinu waañ bi nga wala yaa jiite wàllum xasida geeg njàngum alxuraan mi?
Waaw, Yàlla dogal na ne nag jamono ji ñun ñooy jëruñu daara ji, waaye nag ci biir daara ji dafa am ay fànn, am ay commission. Maanaam fànn bu ne am na ku ko jiite. Waa organisation gis nga leen ñu nga nële, ñenn ñi nekk ci waañ bi. Waa conservatoire ak waa culturel gis nga leen, ñenn ñi ñu nga fële nekk ci xasida yi. Waaye nag ñun ñoo yor maanaam jëwriñu daara ji.
Macha Allah, leeral yi am na solo jëwrin. Yéen Khombole ngeen jóge, n'est-ce pas? Bu màggal gi desee ñaata fan ngeen di jóge Khombole ñëw nekk ci waajtaay beeg kii programme beeg affaire yooyu nii yi ni mel?
Waaw, ñun moom Khombole la ñuy jóge, waaye ñun mën nañ ne bu weer wi teree rek, bu rajab xasee teru rek, ñun ci nañuy tàmbalee suñu màggal, tàmbali di jàng alxuraan, tàmbali di def ay salaatu ala nabi, loolu lépp di ko waajale màggal gi. Waaye nag bu ne suba la màggal gi la ñuy ñëw fii nii ci Touba, bu ne suba la màggal la ñuy ñëw tàmbali màggal gi fii.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen baalaq bu baax, di sàkk ngeen baal ñu àq bu baax ci barkeb Cheikh Modou Fadel. Di ñaan bis bi ñu fekke ko ay bisi bisi bis ci barkeb Cheikh Modou Fadil, te bis buñ ko fekkee ñu gën koo tal, gën koo jekko barkeb Cheikh Modou Fadel. Di santaat Yàlla bu baax a baax ci jëf ji ak jëfin wi, ndax bis bi ko suñ borom tawfiixee la rek mooy tax nga jëf ci. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa liggéey loola da dul benn. Te damaa jàpp ne jumtuwaay yi nekk fii yëpp jumtukaay yi Sëriñ Tuubaa lan, te Sëriñ Tuubaa moo ñuy liggéeyloo. Ndax bu ñu tànnalee jëwriñ ju mel ni Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadilu, mu taxaw ci bisu Kazu Rajab, taxawaay bi mu ci am, nga xam ne jamono yam ci taxaw ba fii ñu toll nii ay at la. Waaye ba mu koy commencé, Sëriñ Modou Bousso Dieng waxoon ko ne ko dina yàgg, dana neex. Loolu lépp ñu ngi ciy teg suñu bët tey jii, ndax ñi nga xam ne ñooy daayira Khombole bi, bàyyi koo Khombole di ñëw fii at mu jot, bañ leen di dalee di dalal fii ak léegi 2005 la ba léegi, kon loolu ay at la. Ñu am taxawaay bu rafet ak doxin wu rafet woo xam ne ñoom buñ jógee ba ñëw sax, ñun ñi nekk fii ñu war leen a dalal, ñoom dañuy soññ ci ak taalibe, duñu woon ak taalibe naka la war a mel. Kon loolu dañ leen ciy sant bu baax, waaye loolu lépp liggéeyub Cheikh Mamadou Mourtada la rek, ndax ñun ñëpp moo ñu boole, moo ñu bokk jaboote, ñun ñëpp ñu di ay njabootam. Ñu am taxawaay bu rafet boo xam ne at mu ñëw, at mu jot bu ñëwee, daanaka ñun ñi leen war a dalal ñu defatul dara, dañuy toog dong. Li leen war lépp ñoom, li leen war a def ñoom ñoo koy def. Kon nag loolu ñoom it dañoo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy am solo, te bala ngaa xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo am solo, ñu takk say tànk ba teg la ci koosu bàmmeel. Te ala kulli alin du jaas sa ñun ñi ñëpp kenn ku nekk sa bisa ngi ci, waaye kun takk say tànk teg la ci koosu bàmmeel, di nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo am njariñ. Kii ñu ci am nag muy kenn di Cheikh Mamadou Fadilou, nga xam ne Sëriñ Tuubaa da doon wax ne kër gu mu wàcc gudul sama kër gi dinaa daxar yàpp ji kër googee. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadil, nga xam ne moom ci boppam da daan taxaw di waxal boppam ne maay Sénégal.
Maay Sénégal. Daan ne Sénégal, drapeau Sénégal lan la? Vert, jaune, rouge. Vert du ma weer kenn, jaune du ma sonal kenn, rouge du ma rusloo kenn. Kon maay Sénégal, kooku mooy Cheikh Modou Fadil. Kon ñi ngi santaat Yàlla bu baax bi nu Yàlla boolee ci liggéey boo xam ne dañuy taxawu jëwriñ yu mel nii ci seenub taxawaay. Nga xam ne saabu bis bi ñëwee, buñ taxawee dañuy xëy ci alxuraan ji, di nekk ci xasida yi, di nekk ci waañ wi, mboolem luy berne ñu nekk ci. Te bis bi loolu rek lañ ci woote, xasida, alxuraan, bernde. Kon ñoom ñi ngi ci saa su ne di ñu soññ nag ci naka lañ ko war a joxee ak nañ leen war a gàttandoo gan ak nan war a lan war a dalale gan. Ndax Cheikh Modou Mourtala moom Sëñ Fallilu day wax ne ganu guddi kàddu moo koy dalal, sa kàddu day nooy lool, su ko defee moo xam ne kat fii mu dal ab dalukaay la. Ganu bëccëg kanam moo koy dalal, da ngay bellil sa kanam ba mu neex lool, nga xam ne lii ñu la jox dañ la lantinoor nga ci rek, dañ la ko jox pour nga jaar ci yow jàll. Kon jëwriñ yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax ci seenub liggéey. Ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Modou Fadil, seen télé bi Yàlla na dem ba sut télé yëpp ci barkeb Cheikh Modou Fadil, ndax lii yëg-yëg la, télé yi bari na fi lool, waaye bu ngeen ñëwee di def lu mel nii, kon noonu amel nañ leen cant ak ngërëm. Di ñaan ci barkeb Cheikh Modou Fadil, Yàlla na Yàlla làqal lépp lu ñu ragal daal, Yàlla na ko dàqal, ñu dund mbégte saaxiroon baaten, làq nu fa yàq agut, boole ñu ci xaaj ba jiwén diwén ci barkeb Cheikh Modou Fadil. Jërëjëf.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Yéen lan ngeen doon ci daayira bi?
Waaw, ñun daayira bi, ñun magi daayira bi lañ, ndax daayira bi daanaka ba muy sasu si ñun la jóge woon. Ñun ñoo fi nekkoon doon yëngatu, doon góorgóorlu ba suñu rakk yi màgg fekk ñu fi, ñun ñu jël nekkuñu fi nag, waaye vraiment liggéey ba ñu summoon suñu rakk yi taxaw nañ fi, defal nañ la. Kii mooy maam Cheikh Fall, mooy jëwriñ ji, kii mooy Ahmed Ndiaye moo si topp, ak xale yi ngay ak soxna yëpp ñoo fi nekk.
Jërëjëf. Yéen waañ wi dafa am ñu ngeen ko darajaalee, maanaam bu màggal gi teroo rek ñoom ñooy nekk ci waañ wi, ñooy yor wàllum buñ toggee ba pare, wàllum séddale beeg bernde yeeg yooyu yëpp, kan ngeen ko darajaale?
Waaw, léegi xam nga looy si àdduna léegi organisation la, ndax ñëpp mun ñoo ne si waañ wi, ñëpp mun ñoo ne si xasida yi. Organisation bi nañ ko jox sëriñ Babou Mbaye, moo ko yor, moom mi ngi si waañ wi sax, xam naa instant bi xaw naa sori. Moom moo yor organisation bi ànd ak soxna yi, ñëpp topp si ginnaawam, lu ñu wax daal, lu mu wax daal la ñëpp wax, mooy organisation ak waaj wàllu waaj ak soxna yi.
Jërëjëf sëñ bi, macha Allah, kàddu yi am na solo. Li ngeen di wut rek, comme ni ma ko waxee sànq, li ngeen di wut ci Mouhamadou Fadel, yal na leen ko defal, barki Cheikhul Khadim, barki xasida yi. Te déwén bu ngeen fi ñëw, lépp lu ngeen fi indi yàlla na nekk ay duubali duubul, barki Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Mboot ya ak sañ-sañ ya maa la ko wax, ak doole jaag may ya ak xar baax yàlla.